Touba fii ci réew mi, ndax cafkaam benn la, foor na te neex na, waaye ànd ak tawfeex gu mag boole koo njëglu xéewale. Café Touba Fondation Makarimu Akhlaqi ñu koy distribuer fépp ci réew mi, nga nekk Dakar wala Touba wala ci région yi wala sax ci gox-goxaan yi ba ci ñi nekk bitim réew. Yow commerçant bi wala yow miy jaay Café Touba te bëgg lu baax lu sell, moo xam prix en gros wala détail, jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi. Ak Café Touba Fondation Makarimu Akhlaqi, ñàkk cee ñam sax wóorul.
خليلك إبراهيم يالله بالمصطفى.
Café Touba Fondation Makarimul Akhlaqi di café gu set, sell, neex lool te ànd ak qualité. 90% café naturel, 10% jar. Café Touba bu Fondation Makarimul Akhlaqi ci njiital jëwriñ Serigne Moussa Ndiaye. Ginnaaw bu ñu ci amee ndigalu Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimu Akhlaqi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Lépp lu nga xam ne képp ku ko segg ba génnaat lépp lu fas suñu borom defal ko ci.
Amiin yaa
Mbàkke nga ñaanal ñi.
Mu ñaanal leen ci café gi mu am tawfeex bu rëy. Léegi nag Café Touba bu
Ayca, mooy noonu, ñoo ngi toog ak benn champion, benn ndaanaan, benn espoir boo xamante ni ñu naan ko Modou Feugeula. Mbokk internet, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Le grand champion, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant suma papa Feugeula bu baax a baax a baax a baax. Borom États-Unis, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu suma gaay yi ma toogal, ku ci mel ni Abdou Faye, Daouda Adja, Ndiogu, Ibrahima, Moussa Mbër mi waral jotaay bii nii, Aliou Tabir, Mbaye Sy Mansour. Waaw, di nuyu gaay yëpp daal, di leen sant yéen tamit bu baax a baax a baax a baax. Rawatina waa Thiaw sa xiir. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, mafia bi.
Mais tey jii kan moom Modou Feugeula?
Waaw, Modou Feugeula de benn xale la rek. Waaw, bu nekk Lamsar. Juddoo Lamsar, màggee fa, yaroo Fass Mbao. Waaw, nekkoon ci oto yi di daan sama doole. Xëy na dem ba ci biir gaay na ma kat da ngay bàyyi oto yi, làmb ji am nga ci place. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moo tax ma opté doon mbër daal. Wax dëgg Yàlla def ma ko woon sama vision. Ba sama papa Feugeula sax, wax dëgg Yàlla da doon wax man nga bëre gënalu ma. Parce que ñetti kuy mënuñoo bokk mbalka. Waaw, parce que boobu Daouda Sandi sa ngi bëre, Feugeula ngi bëre. Ba ci Feugeula de suñ kër la nekkoon di bëre. Comme man maa ci gënoon nekk xale tamit, ñu ne moon daal doo doon mbër. Ma leen amul problème, maa ngi seen ginnaaw rek. Waaw, Yàlla def tamit ma nekkoon di ci waar bi, dem ba mujj bi daal gars yi dàq ma daal. Na ma làmb da nga ci am place parce que li ñuy gis si yow, yaakaar nañ daal war nga mën a doon mbër.
Modou ak mbapat yi.
Waaw, Modou ak mbapat yi noonu la rek, comme li ma la wax noonu, ba ma ci jógee ba ma gars yi dàqee tamit ma ñëw. Toog daaw ma sax entraîné noonu, dama doon toog dégg tournoi rek. Ma dem jëli ser, dem bëre ji. Dem jël ko wala ma dem ba demi final ñu daan ma ak yooyu noonu daal. Waaw, mais sama premier combat nommé mbapat, zéro fëgg laa bëre grand combat bi. Zéro fëgg laa bëre grand combat, ma bëre premier combat bi. Waaw, ma daan mu daan. Yàlla def affaire yi neex tamit. Waaw, loolu tamit lu ñu gën a marqué ci la bokk daal.
Mais daal toj nga mbapat yi.
Waaw, mbapat waaw, sant naa si Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sant naa si Yàlla bu baax.
Mais ban mbër bu mag boo xamante ne tey jii nii mu ngi ci arène bi, yéen ñaar affronté ngeen?
Mbër bu mag affronté comme maanaam comme
booy ak yooyu noonu, boo yoo xam ne ñu ngi leen dégg ci arène bi.
Ñu ngi leen di dégg ci arène bi. Comme affronté ci ban côté?
Comme mbër yi nga xamante ne ñoom nga bëreel mbapat, ñoo xamante ne ñu ngi leen di dégg ci arène bi.
Waaw, ñu ma bëreel mbapat ñu ci bari daal, ñii xaar nañ, ñii bëreetuñ daal. Waaw, ñu ci bari xaar nañ daal. Waaw.
Ñu gis nga dugg ci li nga xamante ne mooy arène, sa premier combat nga ñëw daan. Jour nga daanee, bu nga ñëwee ci kon bi, lan nga sentir?
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa. Mais ñi ma nekkal tamit ñoo ma gën a kontaan parce que man loolu bettu ma. Man loolu bettu ma parce que façon mbër bu nekk jàkkaarloo naa ak mbapat. Affronté ko. Te ñi ma bëreel mbapat ñëpp ma ëpp. Amul sama morom bu ma ci bëreel. Te mbapat daal laa gis ni moo gën a metti arène parce que dama doon toog sama benn grand bu ñu naan Tidiane Dramé. Sama ménagère la woon mbapat. Mais daf ma sonaloon. Ma ne ko Tidiane, wallahi bis bu Yàlla defee jàmm ma dugg ci arène bi, dinaa tegle 10 victoire soog a daanu. Ñaanu ma ko Yàlla nag.
Loolu foo ko teg?
Loolu fu ma ko teg maanaam di gis booy li ñuy bëree ak man li may bëree bokkul.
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 Lu leen différencier?
Non, différence bi maanaam làmb nekkul ni da ngay ñëw di xool mbër bi li mu mënee. Man aw ma habitude boobu, man li ma entraîné moo ma concerné ak su ma ñëwee li ma mën ma def ko jóge fa.
Fulla ak fayda.
Kese, loolu laa xam waaw.
Ñu gisee nga bëre cinq combats, cinq victoires, nga toog di xaar, lan la? Problème adversaire yow ànd dégg naa da ngay delloo avance rek.
Waa, loolu noonu dama ciy sant Yàlla bu baax.
Doo bàyyi mbër yi ngay tànn.
Non, du question tànn mbër sax. Du question tànn mbër parce que gis nga làmb rek dafa doy waar. Parce que li ci laxasu moo bari. Parce que làmb ku ci amul kilifa rek Maanaam doo ci sori.
Dëgg la.
Te làmb yaakaar naa ne ku la ci jiitu moo la mën a wax ni ngay jaar. Su ma nee la musuma xam li may fayee ko, doo ko gëm.
Dëgg la.
Musuma gis sama adversaire. Benn adversaire laa gis signature muy Mame Balla bi passé.
Kon Modou doo dem bëre nii du xam ñaar lañ ko fay affaire yooyu.
Wallahi musuma xam lu ñu ma fay sama làmb. Damay toog ba ñu woo ma tag mbër, ma ne ñu am nga combat. Yow ak diw la, le temps la. Loolu laa ci am.
Loolu nga ci am.
Waaw, ménagère bi jaar ni, sama grand bi jaar ni, ma jaar ne dem entraîné ji këla ne ci li mu war a nekk.
Loolu si respect la bokk daal.
Waaw, non, ci respect la bokk, ci cër bi moom la. Parce que Feugeula koo xam-xam ni champion la ci làmb ji. Te moom moo toog na ma woon doo bëre, moo toog na ma ñëwal nga entraîné bëre.
Dëgg la.
Ma jël lépp delloo ko ko.
Delloo ko ko.
Ba nii nii lu tax bëreewu ma ci moom la.
Ci moom la.
Parce que combat bu mujj bi ma bëre daf ma ci mere. Parce que làmb ji dafa xaw erreur bu ndaw sama diggante Mame Balla, dafa am erreur bu ndaw wax mu xaw ma cee mere.
Comme lan?
Parce que erreur bi ci sama côté la. Parce que li ma wax pour ma bëre ko, respecté wu ma ko. Moo tax booy bi xaw a am lool ci man.
Dëgg la.
Parce que dañoo bëre, mu daw jël ma, ma fàq ko mu kat appi. Ma teel ko bàyyi nag tourné.
Dëgg la.
Ci la jël action bi, continuer action bi, daan ma ci ginnaaw saako yi. Mais après Yàlla def na tamit làmb ñi fa nekkoon ñëpp xam nañ daan naa ko.
Dëgg la.
Moom tamit toog na vocal ay nit na leen Modou Feugeula bu defee recours damay ñàkk.
Dëgg la.
Man tamit ma dugal recours, ñu jox ma sama victoire.
Jox la sa victoire.
Loolu kese la, waaw.
Mais léegi ñan ñooy seen potentiel adversaire ñoo xamante ne tey jii da ngeen war a bëre par force? Waaw.
Adversaire yi ma war a bëreel bari na. Cheikh lu Moussa wax sànq rek. Làmb ji dafa am nu mu tëddee léegi. Ñun booy ñu ñoo mën a bëre suñu biir.
Dëgg la, yeneen mayante xaalis.
Man su ma juumul benn avance la mos a delloo. Te delloo ma ko si ca maanaam ci ragal. Li tax ma delloo ko, mbër dafa toog 3 ans bëréwul.
Dëgg la.
Muy Anaconda.
Anaconda.
Dafa toog 3 ans bëréwul. Tegle ay defet dem defaru ji.
Dëgg la.
Ma nekk ci yoon di daan. Ñu bëgg ma ko forcer. Ma leen booy prouvé laa bëgg ngeen jox ma.
Dëgg la.
Dam leen ngeen seet Caatu Daawda Fall.
Dëgg la.
Daanu na te man daanooguma.
Caat Daouda Fall.
Caatu Daawda Fall. Caatu Daawda Fall di yootu Tidiane Faye. Ñu tourné fa dem seetaat ay rakku marle bi réparé.
Réparé.
Mu ne moom carrément Anaconda lay jëli. Ren loolu moo tax bëriwaatuma sama deuxième combat bi. Mais journée combat ñoom soq bi, man dama ci waroon bëre, huitième combat maa ko waroon bëre.
Dëgg la.
Mais tey boo gisee boo yooyu kuñ ci jox avance bi ñu bañ. Te buñ toogee ci groupe WhatsApp bëgg laa yab.
Di ratata.
Di ratatat di wax. Ñoom ñëpp booy amul kuñ jox sama combat. Ibu Afia. Sama combat maam Bala maa ngi moom la woon. Mu bañ. Ba keroog stade ñu taxaw ménagère am na ma doo leen bëre. Ma ne ko lu tax? Yow doo sama ménagère.
Dëgg la.
Doo sama dara. Na ma jël ma defaral ko. Parce que man boo gisee ma bëgg a bëre ak moom, dafay daan jëli rafet lay daan.
Dëgg la.
Te man soxoruma, man dama bëgg mbër bu mën bëre.
Mais yaa ak Aliou Fat Fat nag.
Aliou Fat Fat.
Yaa ak Aliou Fat Fat. Combat la de.
Waaw, non, làmb la. Man képp ku ma Yàlla booleel ci làmb ji rek, da ngay jaar fi sa morom yi jaar. Man ragaluma loolu parce que dafa guma fi dara.
Mais ñeme ngaa jàkkaarloog Aliou Fat Fat, jàmbaarloog moom, sànnante coup?
Gis non loolu met loolu noonu li ma wax keroog Mame Balla rek.
Bëre.
Nee naa ko rakk Feugeula, rakk Baye Ma Ndione. Kooku yaakaar naa ragalul xeex. Ragalul xeex. Mais man maa fa dul nekk di xeex ak booy ñu may yab.
Loolu boo ko teg Feugeula.
Non, du caaxaan. Xam nga tey.
Wóor nga sa bopp de.
Noonu la fa demee. Xam nga tey boo mënee bëree, jar na xeex di tardel amateur yi wala di sonal sa bopp. Dëgg la nag, bëre door lañ wax.
Da nga ñëw def différence.
Mais man su ma ñëwee tak li ma entraîné laay appliqué. Su ma leeree ne làmb naa làmb mu dëgër nag, ma soog a pompé ba mu nooy, ma soog a def li may def.
Soo ko def leeral.
Waaw.
Mais tey jii say supporter lan lañ mën a xaar ci Modou Feugeula?
Li ñu mën a xaar, ma leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Samay supporter aw ma seen fay. Parce que sonn nañ trop te yéene nañ ma. Te wallahi liñ ma yéene gëm naa ne man maa gën a am sama yéene ci ñoom. Parce que amuñ dara ci man. Maay fayeeku, maay lekk, bu tabax kër di am maay tabax, bu dëkk di am maay dëkk. Yéene bi ñu am ci man, yal na ko suñu borom def. Yal na ko suñu borom def.
Baat boobu gars yi di wax naan mbër dee wor, léeg dañuy gis benn taala di jàppale benn mbër ba mbër mi àdduna xam ko, mbër commencé lekk ay millions wala ay 200 millions, commencé ko war di raar taala affaire yooyu noonu. Ndax baat boobu noonu yooyu yow da nga koy dëggal, mbër dee wor?
Xëy na liñ ne mbër day wor, xëy na ñoom loolu fan leen toll. Mais mbër sama gëm-gëm man ñaanuma Yàlla wor. Man sama bopp ñaanuma Yàlla wor. Ay nit nag ñooy dëkk des fois réeroo am, mais waxtaan bu amee rek réeroo du am. Man ñi may àndal mbapat ba tey ñoom lay àndal mbapat. Ñi ma doon foowandoo ba may xale ba tey ñoom laay foowandool. Avant émission bi di commencé dama leen xaarale ma am ñu ma woo. Mooy ñi ma woo ñu ñëw.
Man ak ñoom ba ñuy xale ba tey ba làmb dul dara, bëréewu ma, xaw ma dara, man ak ñoom ñoo doon ànd ba tey. Boo yi nii man ak ñoom ñooy ànd ci lépp. Gis nga tey bu làmb amee dañuy bàyyi seen yitte ak seen lépp ñëw poussé ma ci li may liggéey. Su loolu paasee ñoom ñu dem nekk ci liñ seen liggéeyu bopp. Mais bu làmb jotee dañuy xam ni su ñun ñoo xewle, ñoom seen yëf la, du sama yëf man.
Am na solo. Mais tey ji Feugeula lan moo ko teree bëre, lan la? Dafa bàyyi wala?
Non, Feugeula bàyyiwul. Xëy na jamono ji muy tukki noonu boobu dafa demoon vacances. Après si la corona bi dugg si, ñu tëj làmb ji.
Dëgg la.
Ci la fa nekk toog jàpp ñaamaram di ànd, mu ngi entraîné nag.
Mu ngi liggéey.
Ku yaakaar ne entraîné wul day nax boppam, mu ngi entraîné bu baax.
Tey ban adversaire la tey jii nga koy jox, tey jii boo waroon jox adversaire moo kanay làmb instant yi actuellement?
Feugeula moo guy gi combat la.
Guy.
Moo guy gi combat la, guy gi dafa fi lu Feugeula deful.
Dëgg la.
Te guy gi bëri na ak Ama Baldé, Feugeula bëri na ak Ama Baldé.
Guy gi instant yaramam daa tàng de.
Non, guy gi Feugeula loolu làmb dàqu ko. Parce que ñaari bagarreur la, ñaari penseur la. Waaw, làmb dàqu ko. Waaw.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, le grand champion Modou Feugeula.
Xanaa daa nuyu mbokk yi.
Man mii su ma nuyoowul sama soxna su ma demee dina ma duma.
C'est ça ah.
Xam naa ci.
Waaw, di nuyu ñu may jàppale ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant waa Thiaw sa xiir bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Thiaw sa xiir aw ma seen fay, Fass Mbaaw, waa Lamsar, waa Diamaguène Sicap Mbao, sama doomu ndey Laurent.
Dëgg la.
Di sant Feugeula, di sant Pape Touré suma mag, Daouda Sandis, di sant suma yaay, di sant ñëpp daal.
Nice.